إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen déggee aaya Alxuraan yooyu, ngeen xam ni ñoo ngi woote bis bu mag, bis bu tedd, muy bisub Alxuraan, di bisub Sëriñ Abdoulahi Jaw Xattaaba, di bisub Sëriñ Seex Faal Xattaaba, mu yemook la 17 février, tombeek ci weeru rajab bi 15 fan. Bis bi nag, ku dégg li njëkk a def ci Alxuraan rek, nga xam ni bisub Alxuraan la. Alxuraan rek lañ ca woote. Ñoo ngi ca woo mboolem jullit yépp. Ku dégg woote bi nga xam ni woo nan la ca, bàyyiwun kenn. Kon programme bi ni muy doxee mooy dañuy jox Sëriñ Bara Seck mu woote ci wàllum alxuraan ji. Sëriñ Bara bu daanalee, dana jox Sëriñ Mor Seck mu woote ci wàllum njàngum xasaayid ni, woo mbokki jànkatam yépp. Bu Sëriñ Mor daanalee, dana jox Sëriñ Soy bu Jóob, moom it mu wax ci wàllum organisateur yi. Bu Sëriñ Soy bu Jóob daanalee, ñu jox soxna Maam Jaara Fall mu wax ci wàllum waañ wi. Soxna Maam Jaara bu daanalee, ñu jox Sëriñ Cheikh Diba moom ci wàllu soññee bi, mboolem taalibe yépp.
Bu ngeen déggee kàddu yooyu sëriñ bi yëkkati léegi, sëñ Amsatu, muy bisu alxuraan bi ñu daan fàttali rek, di ko ànd ak mbokki daara alxuraan yëpp. Sëriñ bi nag wax na ne ñu ngi koy woo daara sëriñ Abdoulahi, daara sëriñ Aliou Diagne, ak daara sëriñ Abdou Fatah Diop, daara sëriñ Bachirou Diop, daara sëriñ Mbacke Diop, daara sëriñ Mor Dieng, ak daara sëriñ Modou Mbacke Ndiaye, ak daara sëriñ Madi Cissé, ak daara sëriñ Omar Gueye, ak waa Majmahun Nurayni ci njiital sëriñ Cheikh Mbacke Gueye Touba Janatu Firdawsi, ak sëriñ Cheikh Diagne Touba Asalem mi lëkkale daara yi ne foofu yëpp. Ñoo ngi leen cay woo, bàyyiwuñu kenn. Daara sëriñ Mbacke Sylla, daara sëriñ Mamour Mbacke xam sa diine mi nga xam ne mooy def waxtaan wi at mu nekk, njiital sëriñ Daam Lay may taxaw daara ji, ñoo ngi leen cay woo, bàyyiwuñu kenn. Daaray sëriñ Daam Diop Touba Asalem 2, képp ku dégg kàddu gi mbaa nga gis image bi rek, ñoo ngi lay woo le 17 insha allahu rabbi, di 15 fan ci rajab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ne ñu ngi dëgmal bis boo xam ne bisub alxuraan la, di bisub xasida, bis boo xam ne sëñ Abdoulahi Jaw moo ko jëloon jox ko donga yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji, ñu di ko taxawee at mu jot. Ren ji mu yemook le 17 février, di 15 fan ci rajab. Kon nag ñu ngi ciy woo mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di gis image bii, ñu ngi la ciy woo, mooy sa convocation ci bis ba. Ñun nag ñu ciy woo mbooleem jànkatu xasaay yi nga xam ne ñoom lañ bokkal toolub Sëñ Tuubaa bi, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Ñu ngi leen ciy woo, rawatina ñi ne ci dëkk bi tudd daayira Mawaahibu Naafi, te Sëriñ Xaadim Gueye nekk ca bopp ba, ak Sëriñ Cheikh Mbaye Diouf mi nga xam ne moo jiite seliru Touba Mosquée. Ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Képp ku gis sunu kàddu rek, sunu image rek, nga xam ne bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn, ñëpp la ñuy woo ca bis ba. Di ñaan Yàlla na suñu borom fekkeloo ak waa kër Baye Cheikh Fall Xataaba ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawee, njiital sëñ Amdi Fall, ñëpp rek, ak sëñ Dàngura, ñu ngi leen ciy woo comme nañ ko daan taxawee rek, ñu taxawee ko noona. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen jëf.
Ñi ngi wax ci kàddu Serigne Omar Gadiaga mi xam si moo jiite organisateur yi. Ñi ngi sàkku ci mboolem koo xam si bis bi yëg nga nam daan amee, xam nam daan demee. Bu bis ba kenn bañ a soññi kenn, ñu teew ca nan ca daan teewe ngir liggéey yi ci bis bi, bisu soppe alxuraan. Kenn ku nekk lu ci waay def, ku ne xam na ni sa bopp nga ko defal. Mën na ni sax daanaka jërul kenn di soññi kenn, waaye ñi ngi woo waa koñ bi ñëpp, waa daayira Nooru Daarayni ci njiital sëñ Cheikh Diba, ak waa daayira Asalem 2, soxna Jobbe Fall jiite ko. Ñu ngi ko ci woo, di ko ci soññi moom it, di ko yëgal bis bi. Ñu ngi woo tamit waa daayira koñ bi, soxna Juma Ñang mu jiite daayira soppey Maam Jaara yi ci koñ bi. Ñu ngi ci woo ñëpp.
Képp koo xam ne daal xam nga ni bis bi daan tëddee daal, mooy bu nee suba la liggéey bi commencé, xeeti baas yaag jumtukaay matériel yi xam si maanaam moom la ñu soxlawoo ca liggéey ba. Bu nee suba la, kenn ku nekk xam nga ni mu daan demee. Ñu ngi ci sàkku seen teewaay bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte bis bi mën na ni daanaka jëmmi liggéey bi moo yore bis bi. Su boobaa bu nee suba la ak ba ca bis ba lépp ñu teewe ko, sellal ko, ngir xam ni ku ne fay teew te bisub alxuraan daa war a sell.
Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, te di leen fàttali bis bu màgg muy bisub alxuraan, di bis boo xam ne si ndigal li ngi bàyyi ko woon ci sëriñ Abdoulaye Diaw Xattaaba, jëm ci mboolem donga yi nga xam si ñoo daan jàng ci daara ji, muy màggal gu ne amal 15 fan ci weeru rajab, ni ko mbokki taalibe fi jaar soññee. Ñu ciy soññi mboolem dëkkandoo yi ak wëllëre yi sëriñ Abdoulaye Diaw Xattaaba yi, waa kër Baye Modou Fall ak waa kër Baye Cheikh Mbacke Dieng, jiital ci it xalifa sëriñ Cheikh Fall Xattaaba ak sëriñ Cheikh Mbacke Fall ak xalifa sëriñ Abdoulaye Fall Moussa di sëriñ Cheikhouna Fall, ak mboolem mbokki Daaru Xuddoos yi yëpp, bàyyiwun kenn. Di soññi mboolem, di ko yëgal mboolem mbokki Taayif yi ak mbokki Daarul Muxti yi ak fu mboolem fu mbokk mën a nekk rek, noonu la ko yëgal bis bi. Di ci soññi mboolem donga yi fi jaar ci daara yi yëpp, bàyyiwuñ kenn, muy 15 fan ci rajab. Bis bi nag ni mu baaxoo amee, bu nu xëyee daan tàmbali njàngum alxuraan mi, ànd koog mbooleem daare alxuraan yëpp ak njàngum xasida mi ci waa kër Baye Cheikh Fall Xataba te sëriñ Amdi Fall ne ca bopp ba. Suñ demee ba waxtu tisbaar daañ taxawlu julli, suñ noppee daal di xewlu, ànd ak sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine ci waxtaan wi, waxtaanu diine wu am solo, ànd ceeg sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine. Su noppee ñu wéyal njàngum xasida mi ba julli ta ba waxtu takkusaan ñu julli, bu ko defee doog a mën a yëkkati jataay bi ba beneen yoon. Kon noo ngi ciy woo mbooleem mbokki julli ak mbokki taalibe yëpp, ak fu waay mën a nekk rek te du ñuy seetaan wala nga dégg suñu kàddu, nongu la cay soññe bu baax a baax a baax, di wàcce suñu kàddu foofu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati ay kàddu soññee ci turu Soxna Musli Siise mi nga xam ne moo jiital waañ wi. Ñu ngi soññ suñu mbokk jigéen ñépp ci bisu màggal gi ñu daan amal fii ci quartier Bëgg Bàmba. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi la ciy soññ, di la ñaan ci bu ñu eggee ci bis ba ak jàmm nga teel a ñëw ci liggéey bi, ñu ànd ko comme niñ ko daan defee. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bis baa ngoog, ku dégg kàddu yi fi jàll yépp rek xam ni bisub Sëriñ Abdoulaye Diaw Xattaaba moom la ñuy wooteel, mu koy defar jàmbaar Baye Cheikh Fall Xattaaba, jàmbaar yi Sëriñ Modou Moustapha, jànkatub Sëriñ Tuubaa. Bis bi nag dañ ci fàttaliku Sëriñ Abdoulaye Diaw Xattaaba mi nga xam ni mi ngi koy wooteel, mi nga xam ni lépp lu mën ci Alxuraan rek mooma. Di ci fàttaliku mbooleem képp ku jaar ci daara ji ca jiitu ji rek, ñoo la ci fàttaliku. Bis baa ngoog, ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Jërë ngeen jëf.